Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama mbokk internet yi, di leen wax ni que yéen seen émission noo koy defee fii ci seen chaîne YouTube El Vision Média. Ñu nag taamu ci les tiktokers yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngal jamono, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor buzz bi, jaay star, jaay lu ne ne ci Instagram bi. Macha Allah, ñoom lañ fi dalal. Mais nag bàyyiwuñu kenn koo xamante ni dafay def vidéo. May nuyu sama yaay Diallo Jéeri bu baax a baax, sama jëkkër yi baaji ba seen, sama papa, sama xarit, di nuyu sama gan yi bu baax a baax, ma sayar, di nuyu Diagne TikTok, jaay taar. Maa ngi leen nuyu bu baax, ziar naa leen.
Dolli ziar, ñu ngi lay ziar, mami, bu baax a baax.
Delloo ziar, ziar nañ la.
Si xoolal, déglu leen ma, bu ma kenn jommal.
Non, yaru mënu fi am.
Déglu leen, mënu leen fee yow nekk TikTok fii di sonal nit ñi seen vidéo yi fii, teel teel ñëw fii, ku ne naan maa ngi ziar, di ko gàttal yi, amoo leen ko leen nuyu.
Yaru mënu fi am sax.
Mais amoo leen ko leen nuyu.
Mara Diagne, ñu gën maa xam si.
Booy, xaaral ma nuyu ba pare.
Kon nuyoo.
Xaarante leen rek.
Booy, xaaral ma nuyu ba pare.
Pas problème.
Ah.
Mën naa Nga nuyu.
Ngeen xaarante rek.
Waaw, baal ma nuyu.
Waaw, nuyoo, nuyoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ah, di ziar waa El Vision Média ci invitation bi. Ah, di leen bëggee yéen ñëpp, di leen wax ne kontaan nañ franchement ci invitation yi. Di ziar suma copain, ah. Di ziar mami aussi. Bon, di leen ñaanal jàmm ak jàmm ak salaam. Aca li ci des yaa am gën a nëw.
Ok, ziar naa leen yéen ñëpp, di ziar mami, borom béret noir bi.
Delloo ziar.
Waaw, di ziar.
Moom jarul neexal de.
sama naataango bi. Waaw, neexal ma la bàyyi. Di ziar Masseer, di ziar sama caméraman ak sama copain ba le toog. Waaw, di ziar sama groupe tamit, waa TikTok Projet Sénégal.
projet.
Fi ngeen di gérer wante.
Waaw, di ziar sama famille, waa Médina, waa HLM Grand Yoff. Waaw, bëgg naa leen yéen ñëpp. Mara ngeen di am noonu, Mara Diagne, ñu koy gën a xam si suma Darma.
Mami, mami, mami.
Yaa ma gën a xam.
May leen ma, wuy ma, may leen ma. Du ngeen déglu leen ma, du ngeen ñëw ci, déglu leen ma.
Mami, gërëm Gërëm moo waa Tëngéej.
Déglu leen ma. Du Déglu leen ma, du ngeen ñëw ci plateau bi bëgg a yor question yi.
Tëngéej laa jógee. Ak waa Kaolack ko woon.
Nuyoo ngeen pare.
Waaw, da nga ma ne ma nuyoo, man pareegu ma.
Pareegu.
Ziar tamit suñu kii.
Suñu la El Vision Média.
Télé El Vision la. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ñoo ngeen.
Ziar naa leen daal yéen ñëpp.
Ziar nga ñëpp.
Adduna.
Ba léegi ah, yéen a ngi seen émission noo koy defee ak sama gan yi nga xamante ni nee nañ yaayee dañoo bëgg a ruube plateau bi. Diagne.
Waaw.
Diagne, yow daal TikTok nga taamu.
Waaw, gis nga de. Non, Non, du daa jaay taar de, jaay taar moom, jaay taar moom, wax dëgg Yàlla.
jaay taar, sañse def. Yow mi.
Non.
Gis naa say vidéo de.
Kenn mënul jënd sama taar quoi. Waaw, jaayuñu taar moom, wax dëgg Yàlla.
Diagne, may ma rek, dama lay poser question, pare gu ma te yaa ngi tontu.
Waaw, bisimilah.
Dama ne, yaa ngi ci TikTok bi.
Waaw, maa ngi si TikTok bi.
Gis naa say vidéo, xam naa doo leen fi nii la mel wala nee la mel.
Waaw, d'accord.
Gis nañ des fois nga defee vidéo fu bëri bruit, lu mel ne garage la, xaw ma salon la. Des fois ñu gis vidéo yoo xamante ni kenn xamul lu muy juróol. Diagne, yow koo yab?
Man? Moom sama oto fees na de, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Oto fees na daal.
Oto bi fees na
Waaw, fees na, sentir nañu ko parce que gis nañ ni que sa compte TikTok bi xawoo cee am yar de.
Ii, bàyyi li ngay wax.
Déglu ma rek, gis nañ sa compte TikTok bi ay vidéo yoo ciy saaga, ay saaga ndey.
Non, saaga bi.
Diagne, déglu ma rek, man maa ko gis.
Waaw, waxal.
Vidéo yooyu saaga ndey yi nga xamante ni dama yaakaar ne que yéen da ngeen yaakaar ñi leen di seetaan amul mag, wala ñi leen di seetaan seen parents yi xanaa duñu gis seen statut yi. Wala lan moo xew ba ngeen def vidéo ngeen osé saaga ci ndey, vidéo bi di dem ñu koy partagé? Yéen lan la waa TikTok yéen?
TikTok de, wax dëgg Yàlla, vidéo saaga ndey boobu du suñu vidéo quoi, dañ ko imiter rek. Mais genre du saaga ndey bi mooñ si jublu quoi, soxlawuñu saaga ndey bi.
Diagne.
Voilà.
Vidéo yi nga mën a imiter TikTok yëpp, bu saaga bi rek nga ci sentir ah?
Non, bëri.
Gisoo beneen boo xam, déglu ma rek Diagne, déglu ma, gisoo ci benn boo xamante ni mën na jàngale wala mën na yee say rakk wala kuy seetaan, mais bu saaga bi rek nga ci sentir yow?
Waaw, xam nga vidéo yi nga gis TikTok bëri na.
Mais boobu laa ci gis.
Yaakaar naa boobu rek nga si xool.
Boobu yëpp laa xool, mais saaga bi ci boppam laa xamul pour lan la.
Non, saaga bi, ñi koy seetaan, fonde bi la ñu gën a soxla, mais saaga bi yaakaar naa ni yow rek yaa ko gis quoi.
Jotuma dégg fonde bi, dafa am fonde.
Waaw, am na fonde.
Jotuma dégg fonde bi sax, xam nga saaga daf may tiital.
Daf ko ne sa gel bi lan la la jox, mu ne ko fonde. Dégg nga, te fonde bi la saaga, yaakaar naa ni saagawul nit quoi.
Mais Diagne, am na yeneen vidéo yu nekk ci TikTok yu gën a correct yoo xam ne war nga ko mën a def comme exemple boo xamante ni du vidéo boo xam ne da nga ciy saaga. Parce que da ngeen bàyyi xel ne que seen rakk yi dañ leen di seetaan. Mag ñi dañ leen di seetaan.
Seen famille, seen ñëpp dañ leen di seetaan.
Dëgg la.
Yéen nag da ngeen ne ay xale yu góor ngeen rek, xëy na dara du leen ci fekk. Te bu ko jigéen ñi defoon ngeen nekk seen commentaire yi di ci wax lu nekk.
Dëgg la.
Te yéen a gën a sikk TikTok nag, yéen góor ñi, Diagne.
Sikkuñu moom, sikkuñu moom.
Massaer.
Boo gisee démb.
Démb ci lan yow? Yow may ma rek.
Non, xaaral, xaaral, xaaral. Boo gisee démb am na beneen vidéo bu ma def buy genre buy défendre benn gel boo xam ne dañ ne def sàcc.
Gisuma ko.
Waaw, boo ko xooloon di nga ko gis parce que xooloo.
Non, gisuma ko.
Waaw, parce que yow saaga boobu moo la intéressé quoi.
Ah, saaga moom intéressé parce que mag ñi seetaan seen vidéo yi.
Maa ngi si joxe benn kii di défendre gel bi sàccoon, xaw ma, je sais pas, dugg si kër.
Maanaam jël alalu jàmbur.
Jël alalu jàmbur, ñu jël ko, dégg nga, takk loxo yi, takk tànk yi, kii ko nii di ko palper. Loolu défendre naa ko si. Te loolu yaakaar naa bokk na si suñu kii quoi.
Su ma déggee wax ji, TikTok lépp nga fa. Am na ay maître avocat.
Waaw, am na.
Ñoo xam ne dañuy défendre ay vidéo jàmbur.
Waaw.
Yow sa bu saaga bi mënoo koo défendre, yaa ngi défendre vidéo jàmbur, xaw ma ko jël alalu Maye ma ñëw, Diagne.
Non, da nga wax sama saaga. Boo xam ne Loolu quoi.
Massaer. Massaer ma ay ree la ma def. Massaer nee na day TikTok ak ni mu Mayer Sayer toll. Massaer xaw ma day xëy, xaw ma day gont. Massaer deful dara lu dul toog, jël fauteuilam, teg vidéo am, teg téléphone am, ne day TikTok. Massaer, yow dangaa sentir yow sa taay dafa da nga war a mën a TikTok rek nii ngay TikTok wala?
Sama taay lu ci ne?
Dew laa koy laaj, magum jëm bu toll ne yow. C'est xalaatoo leneen lu dul rek yor sa vidéo TikTok?
Avant tout, sama taay lu ci ne ba pare rek.
Kon dañuy waxtaan rek, sa taay xam nga li ci nekk.
Ah, dama pata.
Non.
Yow loo sentir si sama taay bi yow?
Damaa xool rek ba xam ne exactement ndax sa taay bi yow toog teg TikTok rek nga ci sentir wala xalaatoo ci liggéey wala nga daani sa doole wala loo ci xalaat, TikTok rek nga ci xalaat.
Waaw, maa ngi liggéey. Massaer mu ngi Waaw, Massaer day liggéey.
Waaw, Massaer day liggéey.
Massaer carreleur la. Massaer en même temps mu ngi ministère espace vert la nekk di liggéey. Newul TikTok bi rek laa nekk. TikTok bi bon, benn temps la ñuy am ñu def ko.
Massaer, yow gisoo ni ko da ngaa xaw a ñàkk fayda tuuti nii?
Ñàkk fayda boo ma
Ñàkk fayda, ñàkk fayda maanaam.
Boo ma waxaatee ma dugal la ko de.
Man duma Pawlish mi nga xamante nekkoo Pawlish te man duma journaliste.
Xam nga lii moo tax ngeen di def interview, lii moo tax ngeen def interview ñu dugal leen ko.
Massaer, déglu ma.
Seen question yi ngeen di posé.
Massaer, Massaer, man duma journaliste bi ñu doon dóor de.
Gis nga sama Gis nga sama jaaro yi.
Massaer, déglu ma, fii kenn ragalu la. Man duma journaliste bi ñu doon dóor. Man maa ngi Badji la, maa ngi nii toog yor sama doole, yor samay garde ko. Déglu ma rek.
Ñii de faalewu ma leen.
Dangaa ñàkk fayda.
Ñii faal ah.
Waaw, déglu ma rek, dangaa ñàkk fayda. Xamu tax Massaer, ni nga toll war nga mën a bëre ji, war nga mën a defi leneen lu dul teg sa.
Yow sama lii da nga cee sentir ngemb.
Du sa question, déglu ma.
Sama lii da nga ci sentir ngemb.
Dama ne la war nga mën a bëre ji, def leneen lu gën a ëpp caaj que teg sa vidéo di TikTok def.
Sama yaram bi du pour dóore, du ma encaisser coup.
Maanaam doo foofu góor
Non, ah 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 non.
Non, ke dama lay laaj rek, dañuy waxtaan.
Léegi làmb rek nga mu mën a jox pour foofu góor quoi.
Ah mais moo tax TikTok bi ngay def pour man de moo gën a nekk sa style que TikTok bi ngay def.
Bëre quoi.
Waaw, moo tax ne ci yow dangaa nduru mbër nag, nañ ko wax te dee.
Ah, bu doon sa ñaar ñii de.
Waaw, kon bàyyi nga leen xel rek, baax na, amul problème.
Waaw, bu doon sa ñaar ñii de defal naal bagage.
Yow en tant que yow ngay liggéey ministère jël sa yow, est-ce que fi ngay liggéey ñu ngi gis sa vidéo yi?
Waaw.
Bu baax a baax.
Nga koy gis.
Da nga am soxna?
Man non, célibataire laa, texte bu bona.
Bu bon. Sa copine nan lay gisee sa vidéo yi ngay def, jël sa temps toog et puis ak doxaanante bi moom dinaa ci ñëw incha Allah.
Kooku.
Amul benn inconvénient ci sa vidéo?
Dama kaa bloqué.
Bloqué pour da ngay nëbbatu wala?
Waaw.
Pour lan, da nga ko ragal?
Non, ragaluma ko, c'est par respect.
Non, du respect de. Ba nga demee ba engagé wu, déglu ma, ba nga demee ba engagé wu jël sa vidéo di ñu ko imposer, ñun ñu koy seetaan, imposer ko mu seetaan ko, mu nekk nattu ci ñëpp.
Non.
Xam nga yow yéen ñii nattu TikTok ngeen, kenn xamul li ngeen di vidéo. Yéen da ngeen di imposer seen bopp, maanaam forcé ñu seen bopp daal nii par la force.
Waaw, mais li ñuy def dafa nice, forcé wuñ ko de, gars yi ñoo ko gis bëggal ko seen bopp.
Yéen ñii?
Waaw.
Ok, ngeen jaay ci star. Léegi ay star ngeen?
Non, duñu ay star.
Non, ay star ngeen, ay star ngeen.
Duñu ay star.
Dañ leen di Yow Diagne, yow est-ce que doo xaar yow sa question yi?
TikTokeur taxul nga nekk star.
Dégg naa du ngeen wuyu message, da ngeen di bloqué gars yi.
Non, man damay tontu message.
Yéen yéenay kan?
Man damay tontu message, mais am na message yoo xam ne du ma ko tontu.
Yan nga dul tontu? Dama laa nopp bi wala?
Non, dama laa nopp moom du tontu bu sévère rek laa ciy tontu. Mais Mënu, waaw, mënu ma la tontu leneen lu dul loolu.
Simple. Non, après da ngeen jëlante PV, numéro WhatsApp.
Non, daa yomb, man yu yomb xamuma si dara.
Diagne.
Man du ma doxaan koo xam ne moo ma doxaan, ku may doxaan laay doxaan.
Waaw, fulla la de. Mais nag jamono dafa soppeeku de, jigéen ñi ñoo leen di doxaan de, Diagne.
Waaw.
Diagne, yow moom léegi nga.
Léegi.
Ay question jàmm sax danga koy répondre. Xaaral say bos, sa bos a ngi ñëw, Diagne.
Waaw.
Nga ni défendre nga fi benn ku jigéen ku doon jël alalu jàmbur, ah.
Waaw.
Yow mënoo défendre sa vidéo saaga bi?
Ban saaga?
Déglu ma, di défendre koo xam ne dafa jël alalu jàmbur, nga jël ci di ci wax. Est-ce que xam ngeen ne vidéo yi ñuy partagé mooy yokku kaa te xamu leen ko?
Communautaire wala?
Déglu ma rek.
Kontaan.
Vidéo tey, ku jël alalu jàmbur, peut-être kenn moo amoon vidéo bi. Massaer partagé ko, Diagne partagé ko, yéen a gën a xaawi suturaam te du ngeen ko yëg. Ma Diagne, doo ma may tuuti ma yeggale ah.
Waaw, demal.
Yéen a gën a partagé vidéo bi, yéen a ngi gën a xaawi suturaam te du ngeen ko xam. Gis nga, vidéo dañuy partagé lu baax, li nga xamante ni nit ki daf ciy jàng, am lu mu ci mën a jëlee. Mais tey jii vidéo bi nga jël image yu jàmbur bi, partagé ko TikTok, nga ne dangaa comment di ko défendre.
T'as pas compris.
Déglu ma Diagne ba ma pare. Man mi nga xam ne gisuma woon vidéo bi, dama koy gis après.
Doo ko gis.
Déglu Diagne, yow man maa ngi ci réseau bi, lu ne laay gis.
Leer laa la wax.
Xam naa lépp li ngeen def. Déglu ma Diagne ba ma daaneel. Ngay da nga koy défendre, nga gis jël vidéo bi di ko partagé partout. Ñi ko yëgoon dinañ ko gisaat, ñi ko yëguloon dinañ ko xam, ku nekk naan kii kala. Pour man vidéo bu yemoon te ñi ko filmé, xëy na du dépassé foofu. Parfois ngeen partagé TikTok li nga xamante ni concerné wul waa TikTok. TikTok foo la kaf te Sénégal lu mu partagé louche nga ca, du ñu partagé lu baax. Yéen nag yéen a ci raw. Yow moom yow laa gis tax yow moom yaa saaga.
Bàyyi sama saaga boobu, parce que saaga bi du sama saaga.
Saaga bi sa yaay gis na ko wala sa papa wala kenn seen kër?
Sama yaay gisu ko parce que TikTok rek la am, la yam. Te sama yaay amul TikTok.
Yaa amul TikTok de.
Waaw.
Sa yaay bu amul TikTok, seen famille am na ñu am TikTok.
Am nañu am TikTok waaye du ko xool.
Waaye du ko.
Du ko xool.
Diagne, sigil nga xool ma.
Bon, Xaaral ma xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw wax la si vidéo bi.
Waxuma waxi góor, déglu ma Diagne. Voilà, déglu.
Vidéo boo ngay wax, may nga ni dama ko partagé, du vidéo bi laa partagé.
Coow li nga partagé.
Samay propos laa partagé.
Boo ko partagé, nit ki wëri vidéo bi.
Waaw, mais mu loolu du sama yoon nekku si.
Siiwal la.
Genre day xool lu ñu ko def, parce que li ñu ko def dafa métti. Yow vidéo boobu noonu WhatsApp lañ ko partagé.
Vidéo balaa ñu ko mën a partagé, vidéo bi nekk vidéo bu ñaaw bu bon.
Non.
Ñu partagé ko ci dëkk bi, Diagne may ma, ñu partagé ko ci dëkk bi, ñëpp di ko gis, ñëpp di ko dégg. Ma yaakaar am na vidéo yi nga xamante ni ñu ngi ci ay wax yu baax. Mag ñu baax ni jàngale nañ ci, war nañ ko mën a wane, xale yi am luñ ci jàng. Mais ñun vidéo yi ñu imposé ñun exactement, xaw ma ñun ñoo ko bëgg, xaw ma ñun ñoo bëgg imposé suñu bopp li nga xamante ni kenn xamul lan la. Diagne, vidéo bi yokk joote la jàngi pël. Tey man soo ma ko waxee te yëguma ko woon, dinaa wëri ji vidéo ba gis ndaw si.
Waaw, da nga ko war a gis sax.
xam nu Xam nu mel.
Da nga ko war a Si ki ko dugal nag moom, kooku moo waroon am sutura.
Waruma ko gis parce que sutura la. Gis Diagne, ku la dàq vidéo mi ngi yor lu sikk ci téléphone am te kenn xamu ko. Gis nga tey mën nga gis xale bu jigéen sol yére ay awraam feeñ, nga partagé ko. Yaa ngi sa téléphone vidéo boo defee yaramu neen te kenn partagé, te bu ñu jotoon sa téléphone nga yàqu.
Man sama téléphone amul vidéo bu ma def yaramu neen.
Yow mi, d'accord, santal Yàlla. Massaer.
Déggoo sama vidéo booy seet.
Le géant. Waaw.
Benn saaga boobu rek nga koy
Diagne, déglu ma Diagne, xoolal, du ma la poser question nga tontu ba daane ma ne Sayar nga bëgg a jëlaat.
Non,
Déglu ma rek, maa ngi ñëw ci yow Sayar.
Rang muy El Vision.
Sayar le champion géant bi, géant wu TikTok bi. Massaer.
Pourtant gënuma ponkal de, gënuma xeeb rek.
Waaw, loolu dëgg la. Massaer. Massaer, da ngeen formé benn projet, xaw ma nag nu mu tudd. Xaw ma projet, xaw ma TikTok, xaw ma lan la.
TikTok projet Sénégal.
Noonu la tudd. Ngeen def ay direct Instagram, waaye est-ce que bëggu leen buzz yéen?
Buzz.
Yéen, parce que yéen da yéen fi ma leen seen dafa commencé bëri. Yéen a ngi fu ne fu ne fu ne fu ne. Qu'est-ce que ça passe? Yéen luy seen intention lan la?
C'est normal. Waaw, parce que ñi ngay gis ñu nekk TikTok projet Sénégal yëpp, ñoom ñoo gérer TikTok actuellement. Ñooy def buzz TikTok.
Ndeysaan.
Te TikTok benn famille la, benn bloc la boo xam ne dañ ko créer pour ñëpp ñi nekk TikTok. Amuñ kii am 20K, 5000 abonnés, 5000, ñëpp lañ boole.
Non, am na ségrégation parce que am na booy yoo xam ne ñu ngi TikTok mais yëguñu ko.
Non, amul.
Am na yëguñu ko.
Peut-être ku ci nekkul rek dañoo amul sa contact.
Non, bu ngeen demee bay projet da ngeen di wër contact yi, bu ngeen engagé da ngeen di sës.
Mais am na ci ñoo xam ne
Yéen TikTok ni mu toll ngeen engagé wu def ko projet naan ñun ñëpp ci lañ bokk. Non, am na ñu ci bokk, am na ñu ci gisul seen bopp.
Mais ñun moomuñu TikTok.
Yéen application jàmbur ngeen dem defal ko projet.
Voilà, mais y a d'autres pays yoo xam ne am nañ seeni TikTok bopp.
Comme?
Pourtant comme seeni TikTok bopp, comme TikTok Sénégal wala TikTok feneen ak feneen. Ñun ci boppam, ñun ñi nekk TikTok, ñun mun nañ def loo xam ne ñun tey jii, te loolu suñu objectif la bokk. TikTok di Sénégal fii dina ko am.
Waaw, may laaj ba xam Sénégal yow ñoom est-ce que amuñ jot rek application bu génn ñu wutal ko projet, wutal ko avant? Est-ce que du ngeen créer dara loo xamante ni yéen a ko créer? Xam nga TikTok ki ko créer, déglu leen ma, ki ko créer nit la ak ay noppam ëppul.
Mosoo gis nit bu am.
Dégg Jaan, déglu ma, yéen a ko xoolal, ki ko créer nit la comme yéen.
Pourquoi pas ñun sénégalais waruñu mën a créer suñu bopp ñun benn affaire, tuddee ko dara muy dem? Ndax ñun gëmuñ suñu, ñun daal dañuy toppandoo. Ñun dañuy toog bu tubaab bi defee créer dara, ñu ne ci. Et puis mu nekk nag réseau bu doy waar bi nga xamante ni loo gën a bëri bëri abonné di bëggee, danger mi ngi ci. Est-ce que yéen danger boobu yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax?
Ban façon danger?
Danger bi mooy tey jii da ngay gis ku dugg sa compte, télécharger sa vidéo boo xam ne presque def nga ci saaga nga ci, mu di ko partager foo xamante ni yow bëggoon sax mu egg fa.
Man nag samay vidéo d'habitude du ma ciy saaga. Comme ni nga ko waxee rek, des fois ay vidéo jaaytaar laay def.
Waa, jaaytaar ngay def, sañse jaaytaar.
Voilà.
Teg la sa tànk, son bi sax doo koy faral di mën.
Voilà, añ kay dama koy mën.
Man li ma sant de wala retard.
Du ma peut-être si sa téléphone chinois bi day retard ci yow.
Non, Yàlla tere, dama foye chinois yow.
Waaw, peut-être day retard ci yow, mais man du retard ci man.
Wala nga enregistré moo retard, maanaam kay téléphone bi baaxul wala?
Ah non, di de laa yor.
Ok, kii bi karokase bi.
Waaw, karokase bi.
Dëgg la.
Marbre bi.
Marbre bi.
Voilà, ak loolu, bu loolu weesoo ak des fois samay doom. Des fois gis ngeen samay vidéo laay def ak samay doom. Yooyu laay def, Samay doomu grand.
Say doom comme?
Waaw, ñoom it dem naa ba presque yàq sama waa gaale yëpp ci TikTok, xale yu ndaw yi. Sama booy bu ndaw bi toll nii sax dafa am compte te moo ko créé boppam.
Créer boppam.
Wallaay la si dama toog ba mu ñëw woon si moom.
Mbaa du booy bi fecc ci TikTok bi?
Waaw.
Xale bu ndaw bu góor bi.
Waaw.
Samb ba dégg nga li ñuy liggéeyee ci ah. Fekk xale bu war a jàng, nee na dafa créer TikTok, muy vidéo ji TikTok, ne ci TikTok buy fecc, def lu ko neex. Diagne.
Waaw.
Diagne, nga ni yow, nga ni lan yow?
Mu wax comme.
Diagne, noo koy defee la ñu wax.
Nan laa koy defee sama TikTok?
Émission bi, noo koy defee la ñu wax.
Ah.
Dañu bëgg a xam ba xam Diagne day xëy suba rek sañse, takk ay veeram yu rond, préparé vidéo am, wala Diagne da koy préparé ci guddi gi, teg li muy sañse, wala Diagne am na gel bu mu ciblé ci TikTok bi, xam ne dafay suivre vidéo am, mu sañse tey ba jekk, defaru, jaay taar, waaye def vidéo rek ciblé gel boobu, xam ne que dina ko seetaan, maanaam vidéo bi doxaan, vidéo doxaan lay nekk.
Tagee ko ci.
Tagee ko ci nag.
Diagne de moom xam naa ne moom buy sañse, sañsewul kenn, boppam lay sañse.
Te est-ce que doo régler sa toogaay?
Ndax lu mu jënd rek. Ah.
Est-ce que doo régler nii wax ak nit ñi?
Non, yaram bi moom mënul.
Waaw, moo mënul toog.
Day demaale quoi. Voilà, Diagne buy sañse, sañsewul kenn, boppam lay sañseel. Ndax li muy sañse moom moo koy génnee di ko jënd. Dégg nga?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Kon nag sañseelu ma kenn, ciblé wu ma benn jigéen. Waaw, te benn jigéen taxawul tamit may def samay vidéo. Su may def sama vidéo, sama bopp laa koy defar ak ñiy seetaan di reetaan. Dégg nga?
Waaw.
Voilà.
Mais sa vidéo yi lëndëm na trop nag, parce que application bi aussi application bu noble la. Su ngeen def vidéo, yaakaar naa ki lay seet war nga ko mën def vidéo yu leer yoo xamante ne qualité yoo xam ne da koy mën a seet, wala téléphone bi moo baaxul wala.
Waaw.
Fi ngay vidéo yi moo lëndëm.
simple la Quoi, moo tax touche la.
Touche.
Waaw.
Ah, dafa commencé vidéo ah.
Waaw.
D'accord, Massaer.
Oui.
Yaa ngi sa émission noo koy defee ah.
Waaw.
Ak waa El Vision Média. Man Massaer ree la may def de.
Ah, sama kanam gi nag daal.
Massaer, réellement boo jëlee sa téléphone TikTok ay ree du la jàpp, wala amoo seetu bu taxaw sa néeg?
Ok.
Nga taxaw ni teg ko rek seetu, xool sa bopp.
Non, man rek damaa reetaan personne.
Yow mii rek.
Boo ma xoolee da ngay ree.
Teg sa vidéo nii.
Xool ma.
Waa TikTok ñoo mel noonu.
Ree rek.
Massaer, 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 yeb nga askan, Massaer, yeb nga askan bi. Massaer laa gisoo beneen foofu góor bu dul TikTok daal, dugg ci TikTok bi wala est-ce que duggoo ci pour wane ne que da nga géant comme bu ci comme gigolo yi ni ñuy def di doxaan? Parce que ti waaw, déglu ma, parce que TikTok ñëpp nga fa ah. Am na ñi nga xam seen intention kenn xamu ko, dañuy dugg pour uniquement charmer jigéen ñi, ñu leen di message seen TikTok.
Mais man Maa ngi def ay vidéo comédie.
Rarement de.
Ah oui, xanaa gisoo sama gàccoo bi may gàccoo des fois?
Non, gis naa ko, mais yii moom intéressé yi ma la wax Waaw, loolu laa xool, moom laa bëgg sax, moom ma intéressé.
Sama yow daal premier kii yi nga kii. Ah, pourtant des fois ma reetaanloo gars yi de, ma aj sama ndonn gi.
Yow mi.
Waaw, maa ngi boo xam ne su ma ko ajee fii dama ko fàtte indaale, et que noonu ma indaale ko may la ci.
Diagne, sa vidéo yi noo koy préparé, noo koy defee?
Man métti na de.
Ah, Massaer tam Diagne la sant.
Non, seet na.
Ah, daa juum.
Métti na de, daa yow da nga ko sonal moo tax métti na ni ma koy defee. Te temps yee passé téléphone bi ma yoroon, dama demoon ba selfie bi dafa ful. Damay obligé wëri booy bu ma filmé.
Lépp ci TikTok bi.
Waaw, billaay damay
Te ngeen ni du benn intention bu dul foo de ah.
Fo rek, billaay damay sonn. Am na benn affaire bi ñuy taf téléphone bi, taf ko ci verre bu ma jëndoon bu may sinap.
Ah, mooy VIP bi.
Voilà, dama demoon ba xoolal, changé naa ñetti yoon verre, xaw ma écran ñetti yoon. Dama demoon ba mujj gi su may def vidéo dama koy kal ba pare, jël su ma yëre yu tilime yëpp ëmb ya.
Ëmb ko teg ko ci.
Teg ko ci fi suuf.
C'est pas possible.
Comme ça bu daanoo rek dal ci.
Dal ci, ah, mu bañ a toj.
Waaw.
Ñoo ko déggandoo, ah, noo koy defee ci El Vision. Ndekete TikTok jaral na leen lu nekk, ah. Teg ay yére yu tilim, teg sa téléphone, téléphone bi wadd di dal mo lépp daal mi ngi ci TikTok. Te neen seen intention dal lu dul foo. Sénégal fi corona bi toll, feebar bi fi mu toll, ñu ne dëkk bi amul xaalis, dëkk bi dañu stressé wu, cas yi di yokk saa suñu xëyee, moor yi kenn waxatu ko, gars yi am jotu TikTok, ñoom amuñu benn stress.
Waaw, gis nga.
Xëy di TikTok ba ngoon di ko dugal. Ma amuñu yitte daal, amuñu benn soxla, yéen amuñu benn soxla, yéen amuñu direct, amuñu xalaat.
Est-ce que ñun mosuñoo wërloo koo xam ne dafa corona?
Xam nga Confinement amoon na, xam nga confinement, xaw ma couvre-feu.
Diagne Ne ko est-ce que ñun mosuñoo wërloo koo xam ne dafa corona?
Billaay.
Parce que ñun suñuy vidéo mën nga toog tëdd.
fa laa doon jëm.
Ñu mettre la en quarantaine.
Fa laa doon jëm.
nga seetaan ko ree bëgg.
Fa laa doon
Am ngeen fi, déglu leen ma.
Waaw.
Yéen saf ngeen, saf ngeen xaram. Eh yow, déglu ma, saf nga xorom.
Anti corona lañ de. Soo bëggee dëgg-dëgg corona.
Anti? Waxal yow, Diagne.
Ma ni xam nga dañ nekkoon si couvre-feu la corona. Da nga daan gis ne ndeysaan ñoo xam dañ leen tëj seen néeg wala genre ñi yóbbu si hôtel yi ñu naan du ñu génn. Dégg nga, ñu leen di jox lekk, jox naan. Xam nga ku ñu tëj ñaata ñaata jour, 15 jours xaw ma lan, boo ko tàmmul, booy kii, boo feebarul woon sax da ngay feebar.
Diagne.
Mais imaginez nga yor.
Diagne.
Xaar, xaar ma yegg.
Diagne, may ma tuuti. Wala doo eggale de.
Xaaral ma yegg. Xaaral ma yegg.
Diagne, may ma tuuti.
Di nga ma xaar ma yegg.
Diagne, information corona bi xamu si dara, nee na 15 jours.
Taxawal.
Déglu ma, Diagne.
Non, 15 jours ngay def.
Déglu ma.
14 jours xaw ma ñu.
Déglu ma.
Waaw, doo ma bàyyi ma yeggali.
Xoolal, amuñu information sax ci corona bi ak dëkk bi lu fiy xew, ñaar ñi toog ñëpp.
Man de am naa information lépp.
Seer moom neen day lekk màdd, nee na 15 jours lañ lay téye ñi nekk ci hôtel yeeg yooyu.
Am na ñoo xam ne ëpp na sax 15 jours.
Wàllum corona moom.
Am na ñoo xam ne un mois lañ leen di
Diagne, may ma ma laaj la. Diagne, yow, est-ce que mës nga def vidéo sensibiliser ci corona bi?
Déggoo li ma la wax.
Bon, man je l'ai fait.
Xoolal, xoolal sama compte rek.
Je l'ai fait. Je crois que am na
Dama ne ban nga ci def? Wax ma Ban nga ci def?
Ma wan la.
Bu ma wan ban nga ci def, wax ma ban nga ci def.
Ma wan la ko wala. Am na benn vidéo boo xam ne def naa ko ci. Sol samay gants, takk sama masque, yor sama gel. Loolu xanaa bu ma waxul sax image day wax.
Waaw, pour ngeen bàyyi xel seen image yi ñuy wane, def ñu ci dara de. Mën na wane sol gant, takk masque, bi mu fiy ñëw takkul masque déjà.
Mais xanaa
Massa Diagne, déglu ma rek, déglu ma. Sangu bala ngaa digle sangu da ngay fekk booy digle cangaay day fekk ngay sangu.
Waaw, mais dañ ne boo demee si dëkk déglu ma, boo demee si dëkk fekk waa dëkk ba def taatu neen, na ngay def taatu neen ànd ak ñoom dem.
Diagne, may ma. Diagne nee na Diagne, may ma. Diagne, may ma te nga bàyyi sa kii loolu ci plateau bi. Diagne nee na dafa def sensibiliser nit ñi takk masque neen ak sol gant ci vidéo bu ci paree pare na si. Diagne takkul sax masque, xamul sax masque di jaay, jógee na Medina ba fii sans takk masque am, wala ci poche am la koy defan bu dee moom ngay génnee. Ñoo nga doon génnee.
Non, dama lay wan ni rek ba ma jógee Medina ba fii.
Non. Mais ci poche nga koy def. Mais bi ngay dugg fii, bi ngay dugg mën nga ko takk, bi ngay dugg mën nga ko takk.
Mais damaa ñëw takku leen Mais takku leen masque.
Ñun dañoo engagé, takkuñu, nëbbatuwuñu, xam nga.
Kon kay jeex.
Ah, xam nga nëbbatuwuñu.
Xam nga su ma takkoon masque dof lañ may teg.
Ah, pour lan?
Parce que yéen dama ñëw fekk takku leen masque kay jarul may takk masque.
Waaw, loolu def jarul digle.
Ah.
Faal, ah.
Non, loolu si boobu ba mu gënee tar la.
Bi mu gënee métti.
Waaw.
Léegi instant fan la kaay yi toll ni?
Kaay yi waaw, mi ngi tane de, macha Allah. Te ñaan nañu mu continuer quoi.
Mi ngi tane. Diagne nee na kaay mi ngi tane, ah, ci corona bi ñoo ko déggandoo.
Waaw, mi ngi tane waaw, Tane na moom, macha Allah.
Massaer.
Mi ngi tane de par rapport ak
Yaa ngi jot information corona bi, yéen ñuy vidéo rek, est-ce que du ngeen di xool vidéo yi nga xam ne c'est des infos ngeen di ko def, Diagne? Kii Massaer, sa téléphone nga yor wala ngay wër bi nga kii bi nga sensibiliser?
Man nag. Waaw, moom laa la doon wëral nii de, mais xam nga sama vidéo yi dañoo bëri de telle sorte que.
Massaer, saf nga xorom. Massaer, tegal sa téléphone buy ma.
Waaw.
Dama ne ndax vidéo yi ngay def, amu leen vidéo yeneen yi nga xamante ni pour sensibiliser la?
Waaw, mooy bi ma defal sama bopp.
Pour yi nga xamante ni pour wax ak askan wi la, est-ce que du moo gën a intéressant seen vidéo yi ngay def? Woykat bu génn.
Mais
Ngeen yéen woykat dañ leen di fay, Diagne?
Woykat yi fay ñu dara.
Da ngeen baax rek.
Waaw, dañu baax rek.
Ñàkk métier rek toog.
Vidéo ma pare fekk ko mu commenté sama benn vidéo, bindal ma numéro.
Maire bi ci boppam.
Maire bi ci boppam. Ma Willaay, ma woo ko téléphone.
Contacté nga ko?
Ci boppam mu expliqué ma, ñaanal ma ñaan yu garab ba pare ne ma da nga ma reetaan sama bureau ba bëgg a dee.
Ndeysaan.
Kooku bu wàccee, macha Allah.
Billaay walaay lazim.
Toppatoo jabaram ak jëkkëram.
Bon, loolu mooy loolu lañ ci soxla quoi.
Massaer, seen direct yi nan lay demee?
Comme?
Nan la ñuy defee seen direct yi?
Bon, Ci application bi lay nekk.
ci application bi.
Waaw, da ngay dugg ci menu bi ci digg bi, plus bi dina la indil fi ngay duggee, defee live nga def ko.
Nga def ko.
Mais il faut nga am 1000 abonnés.
1000 abonnés ngay am pour mën a def live.
Il faut nga am À partir de, waaw, 1000.
À partir de 1000 abonnés. Live la ngeen ci jublu? Parce que damay gis seen live da ngeen sañse. Yow Massaer, da ngay sañse ba sa ceinture bi nii, xam nga, kase koog dàll bi def sa direct. Yow Massaer, dafa am koy, yow dafa am koy charmer ci TikTok bi wala yow Massaer lan la?
Charmé wu ma kenn, man jar naa bu yàgg.
Yow mi?
Waaw.
Massaer, bu fi jaay sérieux. Bu fekkente ni dañu la boo demee wax fa lii, wax fa laa wuy ma, bul jaay sérieux.
Sérieux moom. Musuma sérieux. Musuma sérieux. Wallaay lazim.
Massaer, góoru Sénégal gisaguñu ku fi amagum benn copine mbaa benn soxna.
Mu ngi nii ci Man mii.
Yow mi?
Waaw, dama ko doon def nag, mais fi mu toll nii dañ koy dépassé.
Xam nga lu ci garaaw, bu ñu la ne woon kan la, nga ni noonu moom xam na boppam. Xam nga
Boo ma nee kan la léegi ma wax la turam.
Système bi ngeen jël ñun nand nañ ko. Kan la? Non, xam na boppam. Xam na boppam boo xam cinq yoo xam ku nekk danga naan man la, non man lay wax. Loolu neex na lijjanti. Ñun nand nañ loolu noonu.
Man de boo ma nee kan la ma wax la turam.
Turam, waxal, wax ñu turam ni yow koy engagé, wax ñu turam.
Xadi la tudd.
Xadi. Xadi naka?
Senghor.
Xadi Senghor. Waaw, Xadi Senghor. Kon yaakaar naa ni que Massaer naxu la bu fekkee amul ñaari Xadi Senghor, xamal ni que naxu la. Bu dee amul ñaari Xadi Senghor naxu la ah.
Kii de balaa plateau bi jeex te du ma ko dugal ku xaw ma sa ñaar ñii nga yaakaar.
Man ragaluma leen de, tiituma leen de.
Non, kii kee ñoo ànd, ñoo ànd.
Tiituma leen, tiit musuma leen tiit, tiituma leen de. Lu leer laa leen wax fii moom, bu fekkente ne ay affaire de plateau wu dóore yooyu, fii kenn du fi dóor kenn, ragaluma leen de.
Kee moom ñoo ànd.
Li moo tax Pawlish di leen defal bagage rek.
Kese. Ñoom Pawlish, ñoom déggoo la leen laa lay xamal de. Ki Pawlish dóor du man de. Mbaa xam nga loolu? Mbaa xam nga loolu?
Yaa ma doole.
Massaer, ban heure ngay def TikTok ak sa liggéey?
Bon, moment bi ma gënee def TikTok nag, boobu dama nekkoon en congé. Waaw, loolu boobu nag moom maa ngi woon en congé, moo yokkoon tax nag may def ay vidéo. Mais actuellement nag balaa maa def vidéo, man nag vidéo fu ma ko sentir rek def ko. Damay toog des fois fi may liggéeyee sax sentir def vidéo rek, kale rek teg.
Def vidéo.
Def vidéo.
Mu yomb noonu dem.
Waaw.
Amul xool qualité, amul dara.
Amul dara.
Rek ngeen créé seen projet Am ci buzz, am ci lépp.
Suñ téléphone yi lañ am. Waaw, mais Non, amuñ ci gel, man amaguma gel ci TikTok boobu.
Am ci gel, am ci lépp. Massaer amul gel bu la sonal trop trop ci TikTok bi? Am na ku ñu lay jiiñ de.
Man?
Waaw.
Non, man mi?
Waaw.
Kii di dafa bëgg a tas sama sëy.
Non, tasuma dara. Kii yaa fi wax turam, mais xoolal, mën nga am benn gel am ku lay topp, loolu mënu ci ñàkk.
Non, amul.
Du ma wax lu ma déggul, du samay wax de, du ma sos nag.
Yow yaa dégg ku ma topp.
Non, TikTok bi am na ku ñu lay gisal ci TikTok bi, xamuñu sa lan la. Man dafa da nga am jabar, moo tax ma da nga am jabar.
Non, amul jabar.
Ki ngay àndal sa lan la kon?
Gel, gel.
Ki ngay àndal du ki nga tudd fii léegi de.
Moom laay àndal.
Non.
Da nga ma gis ak keneen.
Ki ngay àndal du moom. Ki ngay àndal si TikTok bi du ki nga tudd léegi, moo tax man la waxal turam, nga engagé wax turam.
Ku may àndal fan?
Turam.
Def vidéo wala TikTok?
Non, TikTok bi am na koo ciy génn yow tamit yéen.
Non, sérieux.
Noonu ngeen, noonu la game bi di joobee foofu noonu yéen seen biir.
Non, joobe wuñ noonu. Déggoo li ma la wax léegi, TikTok projet Sénégal, ku amul fula du fa dugg.
Yéen ñii.
Waaw. D'ailleurs lu bëri dañ ko fa interdit. D'ailleurs ñi nga surtout suñ jigéen ñi, ñi nga xam ne ñi ngi def vidéo yëpp, doo ci gisati kenn koo xam ne dina def vidéo boo xam ne da nga ciy wane sa cër wala da nga ciy sol lu bon.
Ñi ciy saaga tamit waxoo leen dara.
Non, loolu aussi bon. Nga pour kii yut quoi.
Non, wax ko te dee kii moo saaga bu leen bokk Plateau bu.
Non, kii saagawul. Kii saagawul. Kii dafa imité.
Mais Saaga déglu ma Massaer mën na imiter leneen lu Imité saaga.
Mais newul moom moo jël saaga. Bul fi wax imité saaga, saaga la.
Yow gisoo beneen vidéo bu mu war a mën a toppandoo que saaga bi?
Kay def na ko comme ni mu la ko waxee léegi rek, yow yaa gis boobu mu saaga.
Massaer, boo yedd jigéen ñi na nga yeddaale góor ñi, dégg nga? Da ngay def vidéo, def ay sous-vêtements ak ay yaramu neen, ay lu kenn xam yi da ngeen di wane wala lan.
Vidéo si vêtement.
Lu nekk ngeen di sol.
Non, man defaguma vidéo si vêtement.
Dafa ko vidéo. Yow ma ñax ma ñax gi nga nekk comédie.
Man waaw, comédie.
Comédien nga yow Diagne ah?
Man étudiant laa.
Diagne, lan ngay def? Ban année?
Étudiant.
Étudiant ban année?
Troisième année.
La ilaha illallah. Étudiant bu jàng nekk troisième année defewul forme. Yow bis boo nekkee président, yaa ngi bàyyi xel sa vidéo, bis boo fi nekkee dara président wala ministre wala dara.
Vidéo bi yi may def dara garaaw si.
Ba nga bu ëllëgee dañu la koy tegal.
Kan?
Ba nga ñu la koy tegal ëllëg sa doom yeeg ñëpp di gis.
Garaawul, garaawul. Dara, no stress.
Ba léegi yéen a ngi seen émission noo koy defee ak seen chaîne YouTube El Vision Média. Ma dalal fi sama ñaari gan yi nga xam ne nee nañu yaayee dañuy ruube plateau bi. Kii moom ñëw di jaay doole nee na te xamul ñi mu fekk ñoo ko ëpp.
Ñan la?
Ah, ñu ngi fi gis rek. Massaer, tegal si téléphone bi nga wax ak man. Diagne, lan la?
Ah, si lan?
Da ngay répondre wala te questionné.
Waaw, ñoo ah non, dama nee rek kenn ëpp ma fi de man.
Kenn ëpp la fi.
Waaw, kenn ëpp ma fi, kenn gënu ma fi.
Kenn gënu la fi, kenn gënu la fi ponkal. Diagne.
Waaw.
Nga ni seen projet bi da ngeen am bureau.
Waaw.
Est-ce que sérieusement seen bureau bi da ngeen ci yaakaar am ci kees wala lan? Dama dégg ngeen war ci social.
Bureau boo, voilà, bureau boo gis dafa war a am kees.
Xaalis fu mu jógee? Ku leen di fay?
Dara.
TikTok.
Ñun ban TikTok? Ñun suñu bopp.
Mais yéen bëgg ngeen TikTok, bëgg ngeen borom application bi.
Non.
Yéen a ko déglu ma, yéen a ko créer seen projet. Wëlbatikuwaat def seen kees di si def. Yéen loolu ngeen def na, est-ce que du pertement daal? Est-ce que du perte du temps? Xaw ma pertement la, xaw ma lan la.
Pertement parce que li ñuy def lépp dañuy wane ni.
Jaay.
Genre du question TikTok.
Baal baal mu.
TikTok moo tax ñuy def, nit ñi lañ koy defal. Genre vidéo yi ñuy def pour bégal nit yi la kese.
Ak social bi nga wax.
Kon ñoo ko déggandoo. Ah, sama gars yi nee ñoom dañoo baax, sawar, am temps kese pour bégal nit ñi. TikTok nag pour foo la, mais gis nañ fa lu ne. Massaer, des fois nga gis ay commentaires yoo xam ne dafa indécent, commentaire yu ñaaw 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 ñaaw. Loolu, est-ce que yéen ñi nga xam ne formé ngeen projet bi, est-ce que du ngeen ci waxtaan, def ci vidéo, sensibiliser ñi nga xamante ni day def vidéo di saaga ay ndey, du sax vidéo toppandoo, def vidéo sa yaram nekk ci biti, def vidéo di ŋàññi ay sëriñ? Est-ce que léegi jotul ngeen wax ak ñooñu, bu fekkee ci seen njaboot gi la ñu bokk?
Ok, moom laa la wax léegi nii ne la ñun suñ première réunion rek lañ ko wax cat ne képp ku bokk TikTok projet Sénégal doo def genre vidéo yooyu, ka nga sol lu bon wala nga wax di saaga wala nga wax wax joo xam ne ci diine la wala du genre. Waaw, lépp wax nañ ko fa, interdit nañ ko ñëpp. Depuis boobu nag amul kenn koo xam ne gis nañ ko si suñu jigéen ñi ngay def TikTok di sol lu bon wala di sol lu sexy wala genre, amul.
Diagne.
Waaw, comme yow moom benn bii nii nga gis ci sama vidéo yi. Saaga boobu moom sensibilisation boobu noonu.
Waxuma ci saaga bi waxuma ci saaga bi de, dama ni
Ñu ngi koy def. Waaw, def nañ ci ay vidéo. Waaw, di sensibiliser gars yi ñu bàyyi yére yi bon yi ñuy sol, parce que gis nañu ñee la ñuy toppandoo, je pense ñag yeeg yooyu noonu, mais ñag yi tradition bi ñu am ak ñun sénégalais yi, yaakaar naa bokkul quoi. Moo tax war nañ di def bu ñuy def seen vidéo ñu sol ay yére yu décent vraiment. Xam nga, sol lu baax loo xam ni ëllëg sa nu mu tuddati sa rakk du ko sol wala sa kii pour di ko imiter quoi.
Waaw.
Ndax loolu moom ñaaw na quoi.
Diagne, li nga wax am na solo. Ah, seen émission noo koy defee ak les tiktokers, wax ngeen dëgg, sensibiliser nit ñi ci bu baax a baax ci vidéo fan lay yem, vidéo fan lay toll. Neen leen bu njëkk ba mag ñu baax ñi ñoo fi nekkoon, lépp lu ñu xam bu ñu fi jógee kenn dootu ko déggaat. Léegi lu fi waaye def dañ ko fiy teg, bu say sët ñëwee ñu leen koy wan. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, muy góor muy jigéen, ku ci nekk vidéo bi nga koy bi ngay def na nga ko bàyyi xel. Suñu émission yi dafa mel ne mi ngi bëgg a jeex, ndax sama invité yi commencé woon nañ bëgg a tàng, mais kon ñu ngi leen di jox ngeen tàggoo seen mot de la fin. Massaer.
Kii li ma sama liste bi waay.
Sa mot de la fin.
Ñu ma war a gërëm.
Ginnaaw bi nga santee Massaer go.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur.
Yëfi mbër sax ngay def, xam nga loolu.
Yow kii du ma bàyyee ak mbër. Yow sama yaram bi.
Massaer.
Kii sama yaram bi war na ko gis rek di ci def mbër mbër.
Ah mais.
Mbër ngemb.
Mais da nga ko ragal xanaa.
Kan?
Kii naan mais dafa bëgg a wax de.
Non, waxuma loolu de, man kay moom laay waaj a défendre nii.
Ah, moom ngay défendre.
Ah waaw, sama mbokk la yow tamit.
Moo défendre rente leen yéen la rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Ñu ngi gërëm ñëpp. Bu fekkee dañ fi wax lu ñaaw, du ci ñun. Di gërëm waa El Vision Média. Di leen wax ne nag yéen a fi ne de.
Waa ii, gisoo loolu donc yow tamit. El Vision ngay waxal de.
Képp ku nekk ci réseau bépp internet, bépp réseau bu ma gis, yéen a fi ne ah.
Dëgg dëgg.
Yéen ay bomb.
Dëgg neexul.
Mburu mi fii lay xoyom xoyomee.
Billaay wallaay.
El Vision Média.
Cum.
Daw leen abonné ci gars yi, ku ci abonné wul yaa ngi ci erreur. Waaw, di bëggee sama yaay, mère Khady Ndiaye. Ah, di ñaanal sama papa fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin, amiin.
Di bëggee sama waa dëkk, waa Kaolack, waa Kahone, Kahone précisément 5 kilomètres de Kaolack. Di leen ziar, di bëggee sama gars yi may àndal, waa Black Boys. Ah, di ñaanal sama copain bi nga xam ne ci barki démb la takk jabar, muy Cheikh Mbaye, léegi rek la may woo. Ah, di leen ziar. Yow moom aussi amuñu sa fay, mami. Gis nañ job bu nice, liggéey bu nice bi ngay def ci jeune talent yi, ci ñun ñi nga xam ne kenn xamaguñu. Waaw, gis nañ li nga ciy def bu baax a baax. Di bëggee waa TikTok projet Sénégal yépp, di leen wax ne projet yaa ngi ci kanam. Waaw, lépp dina baax incha Allahu rabbi. Dañ naan xëcc bu dàqul dikk, rang muy gaaw, rang muy El Vision.
Diagne.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, man nag maa ngi nii, voilà.
Yow nag est-ce que doo lekk ngooñ, doo lekk ngooñ yow?
Ginnaaw bu ma sante Yàlla, bàyyi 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 wax boobu. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi gërëm samay yaay. Dañoo bëri nag, daa ma ne samay yaay rek parce que yaakaar naa ni gannaaw sama yaay, benn yaay, première yaay bi, am naa ay yaay yu bëri de, macha Allah, mënuma leen lim nag. Ñi ngi Grand HLM, Grand Yoff. Ki sama yaay dëgg nag mi ngi Saint-Louis.
Yaa ngi leen di lim nag Pourtant.
Hmm?
Yaa ngi leen di lim.
Waaw, non, du ma, dañu bëri.
Mais yaa ngi tudd ko dëkk Grand Yoff.
Waaw.
Yaa ngi dugg Medina.
Ñu dëkk Grand Yoff, HLM Grand Yoff. Dégg nga, am ñu dëkk Médina. Sama yaay vrai nag mi ngi Saint-Louis, Saint-Louis dëkk. Man je suis Saint-Louisien pur et dur, Ndar Ndar.
Maa ngi nuyu waa Ndar daal.
Waaw, maa ngi nuyu waa Ndar.
Comme ni Pare ko.
Di nuyu ñëpp. Waaw, di la béggee nag, waaw, di béggee El Vision Média.
Di leen wax ni li ngeen def, macha Allah, rafet na. Waaw, day tax ñu gën ñu ràññee rek. Waaw, di ñu gën a suivre, di gën a reetaan, di gën a bég. Waaw, di tax tamit yéen tamit ngeen di gën a jëm kaw rek.
Amiin waay.
Waaw, ndax xam naa ne boo leen demee ba invité ñu moom, ba gis ñu, xam nga gars yi suñu ay fans, suñu ay fans buñ ñu gisee fii rek, ñun dañ leen di may buzz quoi.
Yéen ñi?
Waaw.
Waaye yéen Fall mi da ngeen ñoo fekk ñu dem bu yàgg.
Non, force di ngeen am buzz ndax ñun.
Parce May ba si ngay waxal, kenn mënu ma fay may buzz.
que boo ñu invité.
Wuy ma.
Déglu ma, mami.
Déglu ma Diagne, Diagne, déglu ma Diagne, bu ma la invité foog buzz nga may may la.
Xam nga boo ñu invité.
Maa ngi en direct El Vision.
Waaw, yaa ngi en direct yow.
Mu ngi may jël ah.
Diagne, may ma.
Eh Gale.
Diagne, déglu ma.
Wuy ma.
Diagne.
Jël.
Diagne, Diagne, toogal. Diagne nee daf may may buzz. Diagne, bu ma la invité nga yaakaar ne buzz nga may may.
Non, non.
Mami Badji ngay waxal bu El Vision.
Mami Badji.
Déglu ma rek, man xolal, déglu ma, man mënoo may buzz.
Bul jël El Vision bi di ko mayal sa bopp.
Bu leen ma, bu leen ma may buzz, bu leen ma ay may buzz ay yu kenn xamul, déglu ma.
di ko kii nii.
Kii foo ma may ko sax, kii dafa lew, foo ma may ko ci ñànku tuuti de.
May ma
Kii yow.
Lakkaaju ah.
Yow eh da nga lakkaaju de.
Lakkaaju bu ñànku.
Yow da ngaa lakkaaju waay.
Eh, comme ni ñu ko waxee woon ah, seen plateau noo koy defee tey, macha Allah, émission bi neex na.
Xaar, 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 xaar.
May sooy paye ko.
Xaar, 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 xaar.
Waaw, ba kii.
Xaar, xaar, xaar.
Parce que kañ ngay pare?
Sama mag Sadio Ba ki ma nekk si këram fii nii, sama waay la.
Moo ngay gërëm.
Waaw, ak Petit Mbao Assane ki fa nekk ah ak ñaari jabaram yi Bassène ak kii.
Waaw, man tam maa ngi gërëm, maa ngi gërëm taxi.
réglé woo Man xam naa ni réglé woo leen, man xam naa ni réglé leen, déglu mais damay tàggoo.
Eh Gale Baba.
Këwoon.
Da ngay vidéo wala da ngay photo?
May leen ma, damay tàggoo, wuy ma.
Tàggoo baa ko tàggoo.
Vidéo ma xool.
Diagne, may leen ma, damay tàggoo.
Da nga bëgg a tàggoo.
Comme niñ leen ko waxee ah, seen émission.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Noo koy defee.
Xaar, xaar, mami.
Masayar.
Di Di bëggee ki jaar fii.
wuy ma. Xoolal ma li may waxati rek.
Ki jaar fii nii muy Ndeye Awa.
Boo Boo doon jigéen saa Seynabou la lay tuddee. Masayar lañ la tuddee.
Sama mère bi ma sponsorisé ci marché bi may ñëw. Ki ma sponsorisé ci marché bi may ñëw, mu ngi nekk HLM la ne ci stade bi.
Bi daa mel ni am na solo de.
Ci stade bi, jëlal bu mami, jëlal.
Ah, ma jël bu mami.
May leen ma tàggoo May leen ma tàggoo ngir
Waaw mami, bàyyi ma kii rek dama koy
Yaa ngi ci kii, mais mami, noo gisee?
Yàlla. Nice na, létt yi rafet na, macha Allah. Yàlla na sa doom dund ba gis ko léttu ay rambe mi daanu ci ginnaaw.
Ah, kon ma dóor ko moom de.
Mami, di la ñaanal Yàlla bul xeesal. Sa teint rafet na.
Temps yi xeesal laa bëgg a def. Ndax jamono daa soppeeku, ma soppeeku ànd ak jamono.
Non, non, boo ko xeesalee da ngay ñaaw.
Seen émission Ma Jaañ, may leen ma tàggoo Jaañ.
Boo xeesalee da ngay ñaaw.
Da nga bëgg a tàggoo.
Ma leen di gërëm ah, di leen sant.
Mais sa beere bi rafet na de.
Merci beaucoup. Di leen wax ni que émission bi, macha Allah, neex na. Ñi ma invité ñoo réglé wul, ñoo ko gisandoo. Man Mami Badji nag su ma sañoon
Non, ba may ñëw sama montre dama ko kiiwul normalement quoi, moo tax mënumaa régler.
Man su ma sañoon damay ñëw, ku ci nekk fekk la fi nga toog, ma xool li nekk sa xol, li nga bëgg ma wax ko, ma waxal la ko. Waaye nit moo yemul ah. Sikku ma, sikkaanu ma. Juste que li ngeen di def rek laa leen di wax.
Moom macha Allah.
Keneen ku ñëw aussi na nga préparé sa bopp te xam ne que li ngeen di def laa leen di waxal, sosaluma kenn. Waaye di leen wax nag ñu ngi leen jox dig daje seen benn émission noo koy defee.
Waaw, kon noo koy defee? Kon ñun nii lañ koy defee, no stress lañ koy defee.
Massa di ma napp.
Ok, jaajëf.
Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.